Medoune, gars yi dama leen a bett. Ñi jëw Modou Lo pour daan ko, mais baaxum réunion Modou Lo ba ci biir stade.
Non, xam nga Zal dañoo loolu xam nga kii moom. Ah, sama doomu ndey la, sama rakk la, sama jarbaat la. Heure bu ñu gisee dañuy waxtaan leneen yoo xam ne yi sax amaana sax xëy na jéggiwul combat boobu.
Mais damaa ñëw dégg baatu Modou Lo, maa dégg turu Modou Lo.
Déedéet, de non de, wallaay dama.
Dégg naa Modou Lo, dégg la dëgër.
Waa ci Lac de Guiers lañu nekk.
Waaw.
Waaye jàpp nañ daal ci kàttanu Yàlla, xam ne combat la boo xam ne bii rek. Ah, àdduna nga xaar, mais li nga xam ne lii moom la mbër yi war a bëree, surtout muy Eumeu Sène ak Lac de Guiers, nekk na combat boo xam ne bii jàpp naa ne combat bi yëpp xam nañu ne Lac de Guiers moo jël si revanche. Comme moo jël si revanche nag, dafa am loo xam ne noonu la war a béggoo. Eumeu Sène bu bëree na Lac de Guiers bëree, bu Eumeu Sène bu bëreewul na Lac de Guiers bëree. Ndax lamb ji néew may jàpp naa ne Lac de Guiers bu ñu magal te moom Eumeu Sène it bariwul noonu. Waaye na xool ne Eumeu Sène ñi mu bëreel ba nekk roi des arènes, Lac de Guiers bëreewul ak ñooñu en attendant.
Waaw.
Menam Yékini la fi bëreel. Te gis nañu xam ne ñëpp na combat ba demee. Léegi li nga xam ne ni moom lañ def mooy Eumeu Sène da koo may chance ba ne dama ne mën na ko may, bu ko neexoon du bëre ak moom. Kon bu fekkee da koo may chance bu ñu bëriwaat ak moom, bu ñëwee ne góorgóorlu def kéemtalaay kattan ba kenn bañ koo jëppi. Eumeu Sène nag li mu indi jàpp naa ne ci kattanu Yàlla bu ca yeggee kenn du ko jëppi, incha Allah.
Mais combat bi Ama da cee wax ba jooy. Lan moo waral jooy yooyu?
Waaw, xam nga deret Pikine, yow kenn mën na ko xam, Pikine nga dëkk. Ak lu mën a xew ci àdduna, nañ jàpp ne Pikine ak Guédiawaye sorewuñu. Waaye nee moo ne lamb da nga jàpp ne pola rek, waaye ku daan rus. Ñun nag du ñu defar suñu couleur lu couleur Pikine.
Dañ ko fekk muy wax ci combat ak Modou Lo bay jooy.
Waaw, xam nga combat la boo xam ne bi combat Sénégal, mën nañu combat Sénégal, mais combat àdduna la. Ndax jàpp naa ne ragal naa ne lamb ji ne jiitul, ndax barki Demba Ndiaye rek waa RFI nga may woo ci combat bi. Kon nga xam ne combat àdduna la. Ñu jàpp ne normalement ci yoon dañuy ñaan Yàlla ñaari mbër Yàlla may leen wér. Bu ca bis ba ñu am seen fulla ak fayda ñëw ci lamb ji. Ànd ak ngor ñëw bëri si. Sénégal gépp kontaan ndax lamb ji du gën Sénégal.
Ndax combat bi dina am ren?
Waaye ci li ma jàpp ci kàttanu Yàlla ak promoteur bi ni ma ko xamee, jàpp naa ne bu ne doon am ren, maanaam benn signature contrat duñu ko def, ndax contrat boo signature contrat bu ñu def rek xaalis génn na. Ndax ki nga xam ne ki mooy organisé allah kulli Yàlla dina taxawal combat. Man ci jàpp nañ taxawal ci combat bi ci incha Allah, xëy na fii rek maanaam juin ou juillet, ba juillet baax na.
Mais Ama daa mel ni roi des arènes mi ngi ci loxoom, ndax nee na bi mu koy wax kenn gëmu ko woon, Ama roi des arènes, wax jooju.
Waaw, xam nga wolof ñaa ne bitiku borom bitiku mbagg boo xar rek.
Waaw.
Magasin bu ma nga cay fekk. Waaye jàpp na ne yàgg yàgg guddi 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 ci kàttanu Yàlla lamb jooju dina am incha Allah.
Incha Allah.
Te fa mu ko waroon a laajee, waroon a bëre ak moom, xëy na bëre wuñu fa ak ñoom, mais bu ñu demee ba Modou Lo tey nekk roi des arènes, te mu jàpp ne bu bëre ak Modou Lo dina ko daan, looloo war a mu xamal ne roi des arènes moom dina tegu ci loxoom incha Allah.
Pape Sarr.
Waaw.
Borom Pikine.
Waaw.
Dama leen a fekk ngeen di jëw Modou Lo.
Non, ñu ngi doon ci beneen waxtaan. Balaa Modou Lo dañoo am tàkkusaan fii dimanche.
Waaw.
Waxuñu sax waxu Modou Lo.
Bis ni tey.
Mu ngi nii, kii du ay Modou Lo, ay Ama. Kii champion bu nekk.
Waaw.
Dugg na ci otom. Benn marque bu ñuy wax R12.
Waaw.
Dégg nga.
Mbër yee ko daji.
Mbër yee ko yàq. Lu ko dalee Balla Beye numéro 1, Balla Beye numéro 2, Ndiaga Diop, Pape Cissé, Khadim Gadiaga, Dolf, Conku Sine, ñëpp a dugg ci otom mu yóbbu leen làmb. Waaw, ñu ba si Zos. Kon kii tey maa ngi moom, kii suma frère la, suma mag la, suma lépp la.
Waaw, waxal ci àll karaj.
Waaw, mooy lan?
Combat dimanche.
Combat dimanche bi li may wax mooy dam cay avertir mi nga ñi nga xamante ne tey am nañ ci feebaru hémorroïde.
Nga ne waxaatal.
Maa ngi avertir ñi nga xamante ne dañoo am feebaru hémorroïde.
Waaw.
Ñi am feebaru hémorroïde ñooñu lay avertir.
Kan moo am hémorroïde?
Ku ci am feebaru hémorroïde jarul ngay ñëw stade.
Ah.
Waaw, parce que ki ñuy bëral la moo tax.
Supporter yi wala am mbëri?
Supporter bu ci am hémorroïde jarul ngay ñëw, parce que soo moytul sa hémorroïde dina yëngatu, parce que du bëre, fii lay fanaan.
Jàpp rek, déglu déglu.
Déglu ma.
Waa léegi Ci combat boobu ku am hémorroïde bu mu ñëw.
Dama ne la képp ku am feebaru hémorroïde nekk supporter, bul toog ci banc yi parce que sa hémorroïde dina yëngatu.
Ci waa Guédiawaye wala Pikine?
Ñëpp, waa Pikine, waa Guédiawaye, parce que ñun xam nañu ki ñuy bëreel. Day teg lowal teg deuxième ci stade bi. Ñun nag dañuy taxaw xaar ko. Tey Lac de Guiers Sénégal dina won, Lac de Guiers dina won Sénégal mën naa dara.
Léegi kon combat man lañ ci xaar match nul.
Dama ne la sama mbër, benn tànk bi du fekk si beneen bi.
Ah Pape Sarr.
Waaw.
Kon combat bi du neex.
Bañ a neex. Lac de Guiers na wane lii laa mën. Bi ñaari combat yëpp Eumeu Sène a def lépp.
Mais dañ ko may chance benn combat bi. Trois avertissement, quatre avertissement, arbitre yi ñëw def affaire tuuti xaw a juum rek. Waaye ñaari combat yëpp Eumeu Sène da ko cee gagné.
Da ko see gagné.
Lu leer laa la wax man du sax.
Waaw, loolu su loolu weesoo, roi des arènes bi nag.
Waaw.
Diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Modou Ama Baldé lu muy jooy ci wax ci combat bay jooy.
Non, man gisuma muy jooy nag.
Man maa ko gis.
Waaw, yow yaa ko gis.
Waaw.
Xëy na am na leneen loo xamante ne xëy na li muy jooy ci ngénte bi la, parce que benn frère am moo doon ngénte, mais du ay Modou Lo moo koy jooyloo quoi. Non, non, ñu ngi leen di ñaanal daal. Ñoom ñëpp suñuy rakk lañu. Ñoom ñëpp ñu ngi seen ruq di préparé. Te ñëpp xam nañ ne Ama Baldé du caaxaanee bés. Waaw, ceddo la nag. Ceddo la de.
Ceddo la.
Bu mag.
Kii bëral di ceddo.
Dama ne la ceddo la daal la, loolu laay wax.
Mais damaa dégg Ama mu ne futur champion, futur roi des arènes.
Waaw. Non, man dans 2007 bi ma koy dessiné ci jardin bi, laa xam ne dina yor roi des arènes.
Ban année la ko jël?
2007.
Waaw.
Bi ma koy dessiné, di ko présenté Bécaye Mbaye, laa xam ne doomu Fallaye bi dina nekk roi des arènes. Waaw.
Nga ne 2007.
2007 bi may présenté Ama Baldé.
Waaw.
Indi Bécaye Mbaye ci jardin bi.
Waaw.
Kii ci la newoon.
Mooy hangar.
Waaw, si jardin boobu tey ma defar. Laa ne Bécaye pa père mu ne ma ne ko kii dina nekk roi des arènes. Tey ñëw na.
Kon li Ama wax yàq ko njëkk a wax.
Roi des arènes Ama Baldé daf maa leer naññ.
Kon Pikine.
Daf maa leer naññ.
Kon Pikine.
Non, ren ñooy moome fii. Li ma si gën a neex, amul jël Njaga Njaay, amul jël kaar. Ñun suñu buntu kër a ngi nii. Suñu buntu kër a ngi nii kon ñu lobaat.
Léegi am ngeen ñetti combat.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Boy Niang, Tapha Tine.
Non, loolu moom dam ciy nelaw ba yandoor. Ama Baldé dina ko jox kele bu mu ko daanee.
Eumeu Sène, Lac de Guiers.
Loolu ñun xam nañu ki ñuy bëral. Am na fu ñu jaar ak moom. Dégg nga, duñ ci conseil dara Eumeu Sène lu taxawal. Mais daal li may wax, Médoune, li may wax mooy maa ngi wax supporters yi ñëw lamb. Képp ku ci am hémorroïde bul ñëw. Sa hémorroïde dina yëngatu.